Waay ndaw Samba.
Wax ngeen dëgg kay.
Bu la neexee de.
Waa mes amours, lu xew?
Gis nga Cheikh mii du mës a soppeeku. Xeetu togg gu nekk togg naa ko, waaye heure añ rek mu gàddu ay yeram noppi.
Daddi heure bu ma yekkee sama añ mu ne mes maa ngi kër Baay Njaay. Dama bëggoon xam lan mooy problème bi.
Te muy dëgg.
Mais bébé, waxal ak ñoom.
Xam wax leen secret bi. Coow li lépp xoolal lii la, riz J'adore.
Riz J'adore.
Sell na, neex na.
Sakkan na te noppale.
Kaale nañ.
Moo waa koñ bi, waa réew mi, kaay leen xool ne am ngeen gan. Ceebu Zador la nu koy wax te kat jeeg bu ko am déggolam te doo riir. Xoolal ku koy jëfandikoo, sa wujju du ragaaral, sa jëkkër du xaaraani ba di ko ba ma. Ceeb bi mën na dëxit, mën na dama daa mën sa loxo walax mën ceeba jën mu neex nof laa yu jeega gi. Waa koñ bi du ngeen xool ceebu Zador, qualité supérieure am ak qualité mbayam, parfumé ko def dali góor. Zador ceeb bi wóoru leer na, amul gom, amul tànn, set na, sell, sakat si si mooy ndimbal jaboot. ABC moo ko fi indi. Teral goro, teral jëkkër, teral jeeg bu Zador daal. Jërëjëf.
Riz J'adore, képp ku koy toggee sa jëkkër yow rek lay topp. J'adore, on adore.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, suñu mbokku internet Albourakh TV. Comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen màggal 2025, nee naa leen Albourakh TV doo leen ci wute dara. Maa ngi fii nag ci Ndindi, ñëw nag seet si kenn koo xamante ne jëwriñ la, Serigne Abdou Karim Mbacke Falilou moo ko seexal, muy Serigne Mouride Mbaye. Serigne Mouride Mbaye nag ku ko xam xam ko ci yoonu Mouride. Tey nag moom laa fas yéene seet si. Donc ni ma ko waxee rek, chaque année damay ñëw fii seet si ko, waxtaan ak moom. Nee na ma man maay ki nga xamante ne maay Cheikh Ibra bu Serigne Abdou Karim Mbacke Falilou. Moom laay ñëw seet si nag, fas yéene am ak moom li nga xamante ne mooy waxtaan. Nee naa la ba tey rek ci li nga xamante ne mooy yoonu màggal gi, yoonu Serigne Touba bi, yoonu Serigne Fallou bi, yoonu Mouride gi. Macha Allah, Albourakh TV dañuy dugg ci biir ñi waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Baye Mouride Mbaye bu Serigne Abdou Karim Mbacke Falilou.
Ya hafizi ya muliki ya raziki ya sayyidi ya maliki ya khaliqi ya hafizi ya muliki ya raziki inni ذاقت بكم ألوذ كما بكم من الردى أعوذ. لا تتركوني أبدا عن قربكم، لا تحرموني أبدا من منكم. يا سيدي يا منقذي يا رافعي يا ملجئي يا قائدي يا نافعي إني لا بكم أقترب كما إلى حضرتكم أنجذب. لا تمنوني أبدا من خيركم، لا تكلوني أبدا لخيركم، لا تهلكوني أبدا لعلكم، بل ارحموني أبدا بفضلكم. لا تحرموني عنكم لذنبي وقلة الحياة ورين قلبي. هاتي عبدا قد رجا هداك وليس يرجو هاديا سواك.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di la zelo ziar, di la màggal, di la jaajëfal, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, wér gu yaram ak gudd fan ak taysiir ci màggal 2025 bi. Comme ni ma ko waxee rek, chaque année damay ñëw jàkkaarloog yow. Ren ma ñëwaat fas yéene jàkkaarloog yow, ñu amal li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Sëriñ Mouride Mbaye bu Sëriñ Abdou Karim Mbacke Falilou, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, te ñaan Yàlla ñun ñëpp nu bokk fekke déwén. At mu nekk nii rek la, at mu nekk da nga fii ñëw nu bokk waxtaan. Waaye xam nga tey yaram bi moo neexul, moo tax nga fekke ma nii. Waaye bis bi moom bis la boo xam ni Murit yëpp la war, ndax gëm na ni ñaari ndigal rek a fi des, muy jumaa ji ak màggal gi. Sa fas yéeneen ci xar suñ tànk tuba yi, say déglu xalif bu mag bi rek. Lépp loo xam ne Sëñ Muntaxa wax na ko mu jàll sunu sëriñ si daan ko matale. Amuñu xalaat, amuñu lu ñuy xool, amuñu lu ñuy bëgg, amuñu lu ñuy bañ. Benn bëgg na nam Sëñ Tuubaa nan ko def. Bu nu xëyee ne ci moom ba tëdd jo rek nu tëdd ci moom. Lu nu jëf ci màggal gi du sunu doole, du sunu daraja, du sunu wërsëg. Doole Sëriñ Tuubaa la ak darajaam ak wërsëgam. Dafa jaar ci ñun ñu ci jaamu Yàlla rek. Daanu màggal, daan ko defee ni mu ko bëggee, sa yaakaar ci payu Yàlla ak Sëriñ Tuubaa ak ndimbalam. Sëñ Abdou Karim nag, ñi ngeen teraanga yi ngeen fi indi gis léegi, nag yi mu fi yónnee, ceeb bi, dëwlin ci lu ne, mbooloo mi yëpp mooma, jëf ju rëy ji yëpp mooma. Loo gis mu am fii nu koy tiitaroo di ko bokk ak nit ñi, Sëñ Abdou Karim moo nu ko jox. Amee nan ko cant bu wér, man damee naa ko cant man maag ku ma àndal wala ku bokk jëf jël. Doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall daal nañu dox jëmee ko ci moom. Serigne Touba kat maam Cheikh da doon dox doxin bii jëmee ko ci Sëñ Touba. Maam Cheikh nag doy na sëkk royuwaay, seen ni nga koy roy nag mënuñu mel na moom, waaye des na barkeelu ci ay jéegoom ba am sunu ngërëmal sëriñ. Ndax ku ko toppandoo mbaa nga xool njabootam mbaa ay sëtam sa di leen déglu, da nga roy lu baax, da nga am lu baax. Cheikh Rafal moom bëgg rek mooy bëgg lu baax, toppandoo ko mooy toppandoo lu baax, nuru nuru lu ko mooy nuru lu baax. Ngir lu waay di nuru nuru ba dee, boo dekkee loolu ngay nuru. Kon nag ñun li tax nuy dund mooy Sëñ Touba, li tax nuy wut mooy Sëñ Touba. Bu nu amee fu ñu ko jëmee Sëñ Touba, xoolunu lenn, xoolunu kenn, yaakaarunu kenn, topp nu kenn. Li Sëñ am Touba am daal doy nañu sëkk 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 sëkk. Maa ngi sant bu baax, di gërëm, di delluwaat gërëm Sëñ Abdou Karim. Mbir mi rëy na, mbooloo mi bare na, teraanga ji bare na, dara manqué wul. Billahi lépp mooma.
Ma dégg léegi nga ni Cheikh Ibra du Serigne Abdou Karim.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Serigne Touba, Cheikh Rafal, Cheikh Béthio, Sëñ Saliou, Sëñ Abdou Karim Murid Mbay, lan leen dootu am. Sëñ Abdou Karim moom mooy Cheikh Ram. Waaw, mën naa am nag ay wóolu yu fa nekk xutbu ak ay cheikh, man waxuma loolu, man Cheikh rek ma gondi, kookoo ma ñor. Sàkk biir kër gi sàkkuma fi nuru nuru lu kenn ku du Cheikh Ibra, sàkkuma fi roy kenn ku du Cheikh Ibra, sàkku dox doxinu kenn ku du Cheikh Ibra. C'est ku ma am ci Cheikh Ibra laa lay nampatal, ndax sëriñ bi ma bëgg Cheikh Ibra noonu nampatal. Lu nekk am na fi nag, waaye jundi wa jundi nabi sawaahu jundi Ibrahima Fall doon na sawi bokkul ak ñii. Nga mbir maa ngi nii, Cheikh Ibra Fall moo reeteet yoon wi, li jaay yoon wi ba mu jar échantillon ba Cheikh Ibra Fall ak a tànn. Moo tax tey ku ne mën nga taxaw ni yow a, waaye Cheikh Ibra Fall kenn du ko dendale, kenn du ko dendale. Kenn ku ne de jéemal dellu sa kër sëriñ doon fa Cheikh Ibra Fall boo bëggee raw. Lu ne ni ñaa koy xëccu nu moom lan, waaye roy Cheikh Ibra Fall rek la, moom rek laay roy, moom laa bëgg, mooy sama idole, mooy sama référence, mooy sama guide. Ni muy doxee ma ñor, ni mu mel ma saf, xalaatuma dara ngir Cheikh Ibra. Barki Sëñ Tuubaa, xalaatuma dara ngir Cheikh Ibra. Kër gii de sama sëriñ bi fi ne xam na ni Cheikh Ibra rek ma ñor, te xam ne ni di jéem jéem lu doxenu Cheikh Ibra, di jéem di doxe doxenu Cheikh Ibra moo ma yóbbu ci niveau bi ma ne. Laneen lu ma jéemoon doxe lu dul Cheikh Ibra ma am morom, mais aw ma morom. Cheikh Ibra tax maa raw gaa yi, maa leen gën a xoromu, du nu benn. Damaa saf Cheikh Ibra Fall, du benn de. Ku dul Yàlla na bëgg nga ndolent, Yàlla rek a bëggul ko dolli. Ñun lu nu waay di dolli Soo rey woon ko Cheikh Ibra, loolu suur nañ ko. Waaw, ma kooku li ma defal lépp, xam nga am lépp. Loolu la ma sëñ Abdou Karim. Ah, gis loo mbooloo mi, gisoo nit ñi, gisoo taalibe yi, gisoo dugg bi génn bi, gisoo nag yi, demoo ko sa gétt ga, demoo ci magasin yi, lépp fees na, lépp sëñ Abdou Karim. Fi mu ne fi mu ne fi mu ne fi mu ne fi mu nekk fi mu nekk fépp foo dem gis fa baas ci tund wi, ña fa ne maa fa teg kër gën ka baas baa ko boobu coro yi Cheikh Rafa la ma ko may. Génneel nga wër fii, Sëñ Abdou Karim ma nga sa tund wa, ma wàcc ba ci xur wi, lu fees sa tund wa fekk ma ci xur wi. Sama digg Sëñ Abdou Karim mu basaran dara doxu ci. Tey neex na, ku nekk ngi yëngu, ku nekk ngi woote, waaye mos daa jar bakkat de. Sëriñ bi li mu am ñaq wu ñuul ku ko si maye dara. Man maa la wax lii. Fi moo fi doon toog ba suba may wax ci sëriñ bi su duma dellu gannaaw. Te lu ma la waxal ci sëriñ bi ni am naa ko, moo ma ko may ci gëm gi ma ko moom, danaa la wax leneen mbaa nu indi fi leneen nga fekk. Lépp nañ fi indi. Moo tax ñu xam ne sëñ Tuubaa lépp. Ñun benn paracétamol buy faj bopp sax boo ko indee sëñ Tuubaa dañuy xool ci moom. Bu sëñ Tuubaa dañuy mënut a feral suñuy bopp. Waxaatuma nag yaram yeeg jëmm yeeg xel yeeg xol yeeg ak yëkkatugee lekk yi, lépp sëriñ Tuubaa la. Ñi nga gis ñuy wax yëpp comprendre nu, mais daanu comprendre yi, mais ce sera trop tard ndax détournement de mémoire yi ak influence étrangère yi moo tax dañ dem ba sa kanam la nit ñi di comprendre. Fekk a ndekete yoo lu la waay wax ci àddina lu dul sëñ Tuubaa, boo ko jàppee tëkkoo ba da nga mës a wéet jooy doo gis ku la nax. Sëriñ Tuubaa rek ngay jàpp yëkkati ko àgg ca kaw di fol di foli di jëf di dindi. Sëriñ bay lépp.
Sëñ bi fonk gi nga fonk addiya. Sëñ bi da nga fonk li nga xam mooy addiya.
Dama ko foog ndax fi ma ne ñun fu ñu toll addiya nu fa toll fu ñu toll rek addiya ñun li ñuy joxe. Man Mouride Mbaye mi bu gisee nu may nu ñëw fi dama jox addiya, xam nga ni du man, Serigne Touba la ki ma boole ci mbir yi ban jox ma addiya ba nit ñi di ko yéem. Danaa ko defaat saag yi ba mu bare ma àndaat ak ñoom yóbbu ko ci sëñ ba. Waaw, addiya boo ko fonkee boo dee sax du la lekk ci bàmmeel. Ab murit day joxe addiya. Ñun lool nañu xam, ci loolu na ñuy dund. Ñun sunu bopp yi sax ay addiya leen. Ñun moomuñu sunu bopp dara, jéemuñu ko. Noobal bi nu àndal la haut niveau la ne Cheikh Abdou Karim. Kooku beneen affaire la. Coow li bare na ak a wéet ci baax ak ci ngor ak ci dëggu ak ci baatin ak saf Serigne Touba ak doonu sëñ Fallu ak a wéet ci bëgg Cheikh Rafal ak di ci def alalam. Kookoy Sëñ Abdou Karim.
Sànq da nga wax ba tudd li nga xam mooy xewal loolu la lu la tudd loo xewal sëñ bi.
Waaw, heure bi daf ma daan fekk ma sol sama yu ñuul yi génn, mbooloo mi dar ma, may baj baj yi di tëb di dal ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak màggalam gi. Tey ma génn hôpital am 3 fan ñeent, nu aaye ma lépp te mënuma yëngu. Sëñ bi yónnee fi ay ceeb, yónnee fi ay nag, moo fi indi dawlin yi ba pare oto ma ko indi. C'est loo xam dama ko daan yóbbu tawat jàpp ma sëñ bi di ko indi. Soññe la de, du te adiya bi dem de. Bu 5 heures 6 heures danaa solaat yu ñuul yi, lu nu gis muy feeñ ma na lu ma mënul dox it daan ma boot mbaa nu tingoom ma mbaa may raam diri ko ba ànd ak ñoom jóor ko fa dellu ci waat fii. Man sëriñ bi rek nu ma mel mooma di man ma bàyyi sëñ Tuubaa ñëpp ba ma di. Man bëgguma kenn sax, man sëñ Tuubaa laa bëgg. Ku ne ma bëgg naa ko dama koy nax. Sëriñ Tuubaa rek laa bëgg, moom rek a ma ñor. Sama digg ak sëñ Tuubaa nag xamuñu ko sëñ Tuubaa jàppe, waaye man mooy sama lépp, mooy sama suba, mooy sama ngoon.
Mooy sama lépp. Kontaan naa ci yow soxna si. Da ngay yokk fii, ku fi ñëw yokku. Fii mooy Ndindi. Fii sëñ Fallou moo ko sanc, moo fi ne. Lu toll na sëñ Fallou amul ci réew mi, boo ko doon wër day tumaranke, doo ko gis. Poids am amul ci benn sëriñ, taaram amul ci benn sëriñ, xam-xamam kenn xamul lu mu toll. Àggam fa Yàlla moom dafa sar. Mooy Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa moom boo gisee ba noppi koo gis koo gisati doomu Sëriñ Tuubaa la. Lu mu bëgg mu am, lu wax sunu borom def ko. Ku ne ci moom mu ne ci yow, kenn du mën sa bor sëñ Fall di tele borom.
Moo tax waykat ba ne ko Fàllu Kamaala faaxari jàll dindam lu néew la amul ci réew mi, moo mën ci góor ñi, moo jiite gaa ñi liggéey jumaa ji jébal ko réew mi.
Maa ngi bég bis bu ne nga ñëw def nii fekk ma fii. Waaye Murit Mbay mi ngi fi fekkoon daaw ak daaw jéeg, moom nga fi fekkaat. Bëgg bi du yokku te amul bañ, ngir dañu plafonné, amatuñu, mënatuñu bët fenn ba yokk suñu bëgg sëñ Tuubaa. Jotewuñ ci asamaan su ko dañ koy bët, mbëggeelu sëñ Tuubaa bët asamaan sar jëm suñu borom. Waaye wër daj na àddina képp, foo ci làmb boo làmbee boo dajee bëgg gi nu bëgg sëñ Tuubaa ngay daj. Ñun murid yi fan yii nag coow li bare na, ñëpp a ngi wax, ñëpp a ngi wax, waaye ñiy wax de yow nu noppi, nan noppalu, nan dal. Bañ muy yokku neexul si kiy bañ, waaye bëgg muy yokku neex na si kiy bëgg. Dégg nga li ma la wax? Bañ dara la nga bañ di yokku, yow mi ko bañ neexul ci yow. Bëgg muy yokk it neex na si kiy bëgg. Ñun nag bëgg nañ, ñun bëgg nañu ki nu am. Gisoo sëñ Abdou Karim bu toogee xale yi muy fab sëtam yi, man loolu la ma Yàlla defal, maay moom mooy man. Moo toogee sama sët yi dañuy ñëw, ma leen fab dema, boo fa demee li xale yaa ngi ci kawam. Sëñ Abdou Karim moo ma wax ni ma nu ma toll ci àddina, tollu kër sëñ Tuubaa noonu ngay toll. Saa yi rek baatin laa am, xaaj naa ko ci digg bi, jël genn wàll jox la genn wàll. Moo ko wax. Kuy wax na wax lu leer sa moytu média yi, parce que boo waxee loo war ta wax, sëñ bi seetaan ka xam ne yow mi kat da nga ni gëm nga ko, waaye da ngay wër di ko duural. Sa ko baax warut a duural sëriñam. Sa bàyyi fen nag moo gën jàng Alxuraan, moo gën jàng Alxuraan ak lu gën Alxuraan sax, sa Alxuraan dara gënu ko, bàyyi fen ko gën. Kon ba ma toogee ni sëñ Abdou Karim moom wax ni ma mën nga fi jaare dem jal gi nga doon jal kër Sëriñ Fallou mat na, bu ñu dajee yomal xiyam nu réglé. Moom ko wax barke sëñ Tuubaa. Mu ni ma suba su ma yeewoo mu am lu génn sama jëmm dugg ci yow. Suba su ma yeewoo rek, waaw, moom ma wax loolu. Ñun nag waxam na nu gëm, xam rek xam na ni kenn du moom. Nit ku yéeme la, ku bëgg lu baax, waaye ku ma dimbali la man. Man daf ma ber. Gisoo fi ma ne, gisoo fi ma nekk, gisoo fa mu ne. Nii ñëpp ay taalibeem leen, moo leen jël jox ma leen, ni leen ànd leen ak moom, kum ci gërëm gërëm naa la. Moo tax xale yi di def nii lu ne nga fi gis. Fii boo fi yendoo fanaan fi da nga fi gis lu ne. Moo tax lu waay am jënd ko jàpp sëñ Touba. Sëñ Touba jàpp ka rek moo am solo. Kontaan naa, sama xol sedd na, sama xel dal na. Damay doog a tàmbali màggal gi sax, ndax màggal yu njëkk yan daan def yooyu bàyyi nañ ko, ndax weesu na. Waaye tey na ñuy tàmbaliwaat jëm déwén. Waaw, sa lu nu am it def ko ci, sa lu nu waay joxit nu defal la ko ci. Waaw, ñun nag duñu leb, duñu xuloo, duñu xeex. Lu nu neex loo mën a doon, bëgg sëñ Tuubaa rek nañ koy jënde. Lu nu naqari it bëgg sëñ Tuubaa nañ koy jënde. Ñun daal bu nu amee lu baax bëgg sëñ Tuubaa. Mboolem xeetu sant Yàlla yi nag ñun dañ koy dagale sant lekk sëñ Tuubaa Yàlla ci màggalam gi. Mboolem xeetu cant yi dañ koy dagale santale ko Sëriñ Tuubaa ci bis subaam gi.
Fii lu waay bëgg na ñëw, lu waay bëgg am def, lu waay bëgg ñëwal fii. Boo demoon Ponty Dakar jaar ay brioche ak gentina ak yooyu, brioche door ak yooyu, lépp lu ñuy jaay boo ñëwee fii nu may la ko ñun. Xam nga fu ñu ko teg? Ci bëgg Sëñ Tuubaa. Lu waay bëgg ñëwal fii danga ko fekk. Gaynde daal nanu amul, yàpp gaynde, yàpp gaynde moom nanu amul. Ndax ñun kat dañ di ay gaynde Sëñ Tuubaa. Ba ku fi ñëw jëfi gaynde ne ni jëf jëmale ko ci yow ci kaw teral la. Waaye buñ duggee nag ci biir sëriñ bi nag tekkiwuñ fa dara, ay xaji sëñ bi leen. Sëñ bi nag digalu nu màtte waaye terewunu xiiru. Te xam nga li ma wax. Kontaan naa, jërëjëf, yal na Yàlla fay te dafa la jàmm, dafa la tawféex, faj sa aajo, yëkkati la. Da ngeen yóotu yàlla na ngeen ko jot, fi ñu jëm yàlla nañ fa àgg, lu ragal Yàlla buñ ko gis. Ci darajey Sëriñ Abdou Karim ak baayam ba sëñ Fallou ak sëñ Tuubaa, ci màggaayu maam Cheikh Ibrahima Fall borom jamono ji. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Falloy ngëneel, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Cheikh Falloy ngëneel, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Baay Murid yàggal te wér, laa ilaha illallah. Baay Murid Sadex bi yàggal te wér, laa ilaha illallah. Cheikh Abdou Karim yàggal te wér, laa ilaha illallah. Bàjjen May gal yàggal te wér, laa ilaha illallah. Yaay Ndey Busa yàggal te wér, laa ilaha illallah. Sëñ Mbàkke Ñang yàggal te wér, laa ilaha illallah. Yéen ñëpp da ngeen yàgg te wér barke sëñ Fallu.
Ay waay ndaw Samba.
Wax ngeen dëgg kay.
Bu la neexee de.
Waa mes amours, lu xew?
Gis nga Cheikh mii du mës a soppeeku. Xeetu togg gu nekk togg naa ko, waaye heure añ rek mu gàddu ay yeram noppi.
Daddi heure bu ma yekkee sama añ mu ne mes maa ngi kër Baay Njaay. Dama bëggoon xam lan mooy problème bi.
Te muy dëgg.
Mais bébé, waxal ak ñoom.
Xam wax leen secret bi. Coow li lépp xoolal lii la, Riz J'adore.
Riz J'adore.
Sell na, neex na.
Sakkan na te noppali.
Kaale nañ.
Moo waa koñ bi, waa réew mi kay leen xool ne am ngeen gan. Ceebu Zador la nu koy wax. Te kat jeeg bu ko am déggolam te doo riir. Xoolal ku koy jëfandikoo. Sa wujju du ragaaral. Sa jëkkër du xaaraani ba di ko ba ma. Ceeb bi mën na dëxit, mën na dama daa mën sa loxo walax mën ceeba jën mu neex. Noflaay yu jeega gi. Waa koñ bi du ngeen xool. Ceebu Zador qualité supérieure am ak qualité mbayam. Parfumé ko def dalinkoor. Zador ceeb bi wóor. Leer na, amul gom, amul tànn, set na sell sa kat. Si si mooy ndimbal jaboot. ABC moo ko fi indi. Teral goro, teral jëkkër, teral nga jeeg bu Zador daal. Jërëjëf.
Riz J'adore, képp ku koy toggee sa jëkkër yow rek lay topp. J'adore, on adore.